Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa inna ilayhi raji'un. Juróom-ñeenti bakkan yoo xam ne faatu nañ, lu toll ci 51 am ay gaañu gaañu. Ab accident bu metti lool sax moo am fële ca boori Koungheul tey ji ci alxames ji 25 avril 2024. Wax nañu daal ab bisu orel la boo xam ne nee nañu Dakar la jóge woon jëm Kédougou. Daal ba muy yegg Koungheul mbaa ba mu koy jub daal la dal di saaraan këpp. Mu nekk loo xam ne lu méttee métti la fasaase. Nee nañu juróom-ñeenti bakkan ña rot na ca, maanaam juróom-ñeenti doomi aadama yoo xam ne faatu nañ ca, lu toll ci 51 personnes am ci ay gaañu gaañu. Te jamono ji ñuy jot xibaar bi, nee nañu am na ñoo xam ne dañoo coincé woon ci biir bis bi, mënuñoo génn. Sapeur di defi pexe pour génne leen. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fi, maanaam bakkan ya faatu. Ñi nga xamante ni tey ñoo fa ami gaañu gaañu, Yàlla wéral leen te yërëm ña faatu.